Tey Plateforme des femmes moo organisé benn atelier de restitution bi nga xamante ne dañu war a seet naka la ñuy mën a créer une voix très forte des femmes, un mouvement fort des femmes de la Casamance. Moom lañ fi nekkal tey, te jigéen ñi uyu si nañu. Te ci biir wax nañu ne ñun plateforme dañu doon ay jigéen yi nga xamante ne du ay plateforme, dafa ëmb ay jigéen yu bari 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 ci Casamance yépp, de la région de Ziguinchor, Kolda et Sédhiou. Te ñin ñi teew nañu tey. Ziguinchor moo war a def atelier de restitution bi, mais xam naa semaine yuy ñëw dinañu dem Kolda ak Sédhiou pour ñu mën a seet ensemble en benn synergie nu ñuy defee ba mën a taxawal un mouvement fort de femmes. Bu boobaa lu fi xew Casamance, yaakaar naa ne jigéen ñi lu ñu taxaw wax rek war na mën a doon. Nañu def un plaidoyer très fort. Bu boobaa tous les besoins des femmes seront pris en compte. Ci biir atelier bi waxtaan nañu ci, par exemple, quels sont les points forts de la plateforme. Ci la ñu ne ñun plateforme fii ba Dakar ba ci goxu Sénégal yépp uyu nañu. Donc am nañu benn assise très forte de femmes. Ne nañu ak autorités yi am na lëkkaloo bi nga xamante ne plateforme lëkkaloo nag ak jigéen ñi, te bu wootee mobilisation yi, macha Allah, jigéen ñi yëpp dañuy génn si, ndax xam naa ne loolu umpul kenn, ndax ñit ñi ñu ngi koy gis. Plateforme bu taxawee, ñit ñi dañuy xam ne plateforme génn. Ziguinchor moom, bu plateforme wootee, ñëppay génn si, ñëppay uyu si. Mu doon quelque chose li nga xamante ne lu am doole trop, lu am solo, ndax booloo dafa am solo. Fu jigéen si Casamance yëpp taxaw, Ziguinchor jigéen yëpp bu ñu taxawee, lu nu bëgg rek dinañ ko am.